Yàlla na ndax sa jataay bi. Sëriñ Touba dafa bind borom Daarul Muxti, léeg-léeg ci asalaamaaleykum la koy tàmbalee, léeg-léeg ci taalim la koy tàmbalee, léeg-léeg i'laam la koy tàmbalee, moo xam ne muy tàmbalee wax ja. Boobu nag ci taalim la ko tàmbalee, min al ajaibil qaraib. Dafa wax ne maa ngi indi di la wax lu yéeme, yow mi nga xam ne yaa di Ibrahim. Ndax daaw de ci Baksas dama am lu ma bindoon di la ko sàkkul, di la ko sàkkul ñaan. Booba ba léegi gisuma dara lu ca bokk. Ci saxbaan jëwoon ca Baksas, ma dem bay sikk sàkk ba xam dañoo nanguwul ñaan ga am déet. Bi saxbaan ji dellusee ci Jaksas bi nga fanaansee ci kër gi, bi ma jullee suba ba noppi ñu woo ma, xamal ma ne li nga ñaanoon ci Baksasin daaw mi ngi door a nangu ren. Teg ca ne dañ maa wax ci woote bi ne ma su siyaare si wutoon ren jii, képp ku dib soppeem danga jooy. Teg ca ne wal xiyaatu billah. Daal di wax ne wa hada min mu'jizati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Laysa min al karamat. Loola dafay nëbbu boppam. Lii ma wax ci yow kat, ne la dama la ko doon ñaanal, dem ba sikk sàkk ne ndax dañ ko nangoom déet, ba mu amum at ñi door maa wan ne ma nangu nañ ko. Te buñ ko nangu wutoon, boo siyaare si wutoon, képp ko def sab soppe dana jooy. Yàlla dindi ko, na nga xam ne ci mu'jizaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, waaye du ay karamatul awliya. Loola ma ngay nëbbu boppam. Loola ci Saxbaan la bokk. Kon mbokk moomu na xam ne Saxbaan jooju borom Daaru Muxti am na ci yu baree bari ci diggante ba Sëriñ Touba. Sëriñ bi nag na nga xam ne fépp foo xam ne koo xam ne nekkal na fi borom Daaru Muxti, daana fa teg ku fi nekkal Sëriñ Touba, sëriñ bi teg na la fa, sakku na ñëpp teg la fa. Te loolu mooy li nga xam ne am na ba noppi, te loolu la ñuy jëfe, sa ndigal rek la ñuy déglu. Jataay bii nag, képp koo xam ne kii bëgg nga lu baax, dana sedd sa xol, dana dalal sa xel. Ndax yaakaar naa ne sa teewaay bii tey ci barab bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu fi yebal borom Daarul Muxti, ay rabi àll rek a fi nekk. Te rabi àll yooyee la ñu doon bari bari, tey jii bu ñu génn nit ñi mën na leen a wër ndomba. Sëriñ Tuubaa rek a man loolu. Loolee kon soo dikkee, sëriñ bi yërëm la ci jataay bi lool, yërëm la ci jéego yi lool, waaye nga xam la nga xam ak fas la nga fas ba tax nga def loolee. Kon loolee nga xam ne moo tax nga def ko, Yàlla na ci Yàlla jotali. Te loolu gëm nañu ne danañ ca jot, ndax Sëriñ Tuubaa daraam du neen. Lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa mos na koo dige, teg nañu ca bët, rawatina lépp loo xam ne ñun dañ ko dund ci barab bii nga xam ne dig na ko, won na ko borom Daarul Muxti. Kon sëriñ bi dafa waxoon ne jataay bii day dana sàkku moom ci boppam, képp koo xam ne ku yaakaar Sëriñ Tuubaa nga, mu ñaanal la sa jataay bii na ci yoonu Sëriñ Tuubaa gën a dëgëre, na ci lislaam gën a dëgëre. Loolu nag gëm nañ ne luy am lay doon, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa kanam rek lay jëm, du jëm ginnaaw. Te xam nañu ci yow loo xam ne ci zahir rek gëm nañu ne moom loolee lu mën a sottee ci yow la, ndax ci jikko ji, ci melo yi, ci li nga xam ne lépp seetlu nañu ko ci makaarimul axlaaq. Te loolu moo di lu nit doomu aadama mën a dunde ci biir ay moroomi doomu aadamaam, te du joteeg la nga xam ne mooy la mu siq ak boroomam, te kenn ku ne mën koo naw. Loola da ko seetlu, nu seetlu ko. Kon gis nañu ne lépp loo xam ne lu ñuy dëxëñ ci ku sunu borom tànnal boppam mi ngi ci yow. Kon loolee Yàlla na ko Yàlla boole defal, te Yàlla yàggal jataay bi noonu mu la ko ñaanale, nu itam nu wëlbati ko ñaanale ko ko moom mi nga xam ne moo di Sëriñ Cheikh Khady, ndax sagal na njabootu borom Daaru Muxti gépp, jiite na leen ci anam gi gën a rafete jiite, noppal na leen ci lépp lu mu leen waroon a sonale.
Ndax ki la war a sonal, sañ laa digal, sañ laa tere, sañ laa jëfloo, bu fekkee ne dafa lay digal di la tere, jëfloo ko nag moom muy bàyyi sa sago, noo ko defee baax na, kooko noppal na la. Te noonu la àndeek njabootam. Dina la seereel it ne la ñi mu ko bokkal ñëpp it, kenn ku ci ne déggal na ko, lépp lu mu leen sant danañu ko def, lu mu leen tere danañu ko bàyyi, waaye lépp boole na ko tegaat nag ci sa loxo, ndax yaa fi Sëriñ Tuuba. Kon loolu sëriñ bi bëgg na képp koo xam ne kii waa kër borom Daaru Muxti nga, nga xam loolu te jàpp ko. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla wéral seeni cër, Yàlla yàggal seen jataay, te Yàlla boole na ko nun ñëpp. Di la seereel itam ne la kii nga xam ne day moo fi yebal délégation bi nga xam ne Madické moo ko jiite, ànd ak kilifa yi mu lim yépp, te kenn ku ne ñu ràññi leen, xàmmi leen. Ki leen yebal muy président de la République, di sab taalibe, di taalibe murit, di taalibe Sëriñ Touba. Sëriñ bi dana la seereel ne la lépp loo xam ne sàkk woon na ko ci màggal gi, lam ci sàkk woon, lam ci soxla woon, am na ko ca. Loolu kon sañ na la koo seereel, door koo seereel nag ñi nga xam ne ñoom la yónni. Te it su amutoon it duñ ko wax. Waaye màggal goo xam ne gënoon nañu am tiitaange ci gi amul, waaye màggal gu ni fajoo itam amul ci diir bu gàtt, ñu gis ca loxoom nag bu wóor a wóor. Ñu am ci ñoo xam ne moo leen yee ci nelaw, ne leen jóg leen ngeen defi nangam, jarul ñuy tudd ñooñee. Ba kenn ku ci nekk ci ñoom, bu ñu toogee di ko gàttal, bu ëllëgee incha Allah danañu wax kenn ku ci ne la nga ca defee. Waaye li wér te wóor mooy kenn ku ci ne lañu séentu woon ci, am na ci ñoo xam ne sax weesu nañu la ñu séentu woon ci ñoom. Loolu nag damaa yaakaar ne ànd ak sa ñëw gi ak sa jataay bi la gën a yombal mbir mi, loolee ca la bokk. Kon loolu dana baax ñu seereel la ko, dana baax ñu jotal la ko, ñu xam ne sant nañ ko, gërëm nañ ko ci li nga xam ne mooy li mu liggéey ci barab bi ak jëf ji nga xam ne jëf na ko ci wetu sëriñ bi. Kon nag na nga nu ko santal sa cantuk bopp, mu wóor ko ne ci sa njaboot la jëf, te sa njaboot googu mu jëf, sant nañu, gërëm nañ ko. Te loolee itam law na ba àgg ci doomam ji nga xam ne moo di Karim Wade, ndax bi mu déggee jafek ndox mi, dugal na ci loxoom ci anam yu baree bari, yónni si Fallou Touré ak ñeneen ña mu àndaloon. Te loolee lu ñu yëg la, lu ñu jëf la. Danañu leeral yooyu yëpp, ndax suñu yar ak suñu teggin, ni ko Sëriñ Fadilu daan waxee, du nu may ak tàngoor wi ak jataay bi ñu di ko guddal di dem ci yeneen ak yeneen. Waaye sëriñ bi na nga dollee ñaan li nga xam ne mooy jàmm ji ci réew mi ak yaakaar ji nga xam ne moo fi am, ñu mu gën a sax. Te danoo gis ne wut googu ñu koy wut ci ginnaaw Yàlla ak seeni ñaan moo ne ci gën a mën a jàppale. Lu tax loolu moo di, su fekkee ne soo duggee ci biir kër gi, lanu sunu Borom déggaloon ci wa'tasimu bi hablillahi jamian, jamian ja nekk ca tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, da koy yàq. Ndax soo duggee ci kër ga, nga defee ne ñëpp benn lañu, waaye tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Nga dugg ca quartier ba, tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Nga dugg ca tariixa ya, tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Nga dugg ca politique ba, nga defee ne tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Kooku mën naa tiital ci képp kuy wut jàmm it, boo ko dee wuti da nga mën a tiit. Mbooloo mu bari nga gis leen jàpp ne ñoom ñëpp benn lañu, te ndekete tasaaroo bu rëy nekk ci seen biir. Ñaari jamian sunu Borom yooyu, benn bi dafa firi ba ca des. Loolu na ngeen nu ñaanal bu baax a baax, ndax baatin mën na lu nekk, waaye loolu tiital na kuy xalaat ak kuy gis. Na bennoo gi gën a am, dëggoo gi gën a am, déggoo gi gën a am. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di feddali nag sëriñ bi cant googu ci ñi nga xam ne ndegam jataay bi dañu ko tuddee jataay boo xam ne lépp dañ la ko dara jaale, te jataay bi metti na, yàgg na. Yaakaar naa ne itam nag li nga xam ne mooy li gën mooy nu gàttal ko, te wax ne sant nañu, gërëm nañu mbooleem koo xam ne li ko tàmbalee ci autorités yi dëkk ci dëkk bii, jaar ci département bi, ci région bi, ba àgg ci président de la République ci boppam. Ndax loola itam dadul lu mën a ñàkk, ndax teg ko ci sa loxo jataay bu mel ni yombul. Koo xam ne kii da ngaa am lu jafe nag. Sëriñ Mat Saxiir Lo dafa daan wax ne sunu Borom dafa yàgg ba tax mu bëgg lu yàgg, waaye du tere dañ ci boole yar ak teggin. Xam nañu ne incha Allah la ca mat a jot lépp danañ ko def ba mu mat, waaye xol bu sedd sedd na. Sëriñ bi gërëm na la, yaakaar na say ñaan, yaakaar na ko ci njabootu Borom Daaru, yaakaar na ko ci yoonu murit yépp, waaye yaakaar na ko ci jullit yépp. Te loolu itam doo mbir la moo xam ne yëpp jullit noonu lay def, day sàkkul boppam, sàkkul mboolem koo xam ne yéene na ko jàmm.
Sëriñ bi lépp a ngi noonu, sunu borom mën na ko te sedd na ci Sëriñ Touba te yaa fi Sëriñ Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yàlla ya man la ilaha xayruhu.
يا من يجيئني دواما خيره يا الله يا من لا إله غيره يا من يجيئني دواما خيره صلي وسلم سرمدا يا على الذي به تدرك الأسماء سيدنا محمد وآله ولستجب بجاه سؤالي. على مالك القدوس لك علي الشكر والتقديس أنت السلام المؤمن المهيمن.
Bi ñu màggalee ba ci suba sa nag, teew nañu fii ci kër boroom Daarul Muxti, Serigne Bachir Abdoul Khoudous, dajale comité d'organisation bi nga xamante ni bi ñoo doon saytu màggal gi ngir li ñuy wax conclusion màggalu Daarul Muxti 2008. Kon dañ leen di bàyyee ak Serigne Bachir Abdoul Khoudous, kaddu yi nga xamante ni bi yëkkati na ko keroog ci conclusion.